Na leen mbokki internet yi, ñu ngi leen di ziar, jàmm ci mbégte di àndaat ak yéen saa su ne entretien ci les grands événements, c'est sur Dakar Instant. Nii rek lay demee. Nee naa ko télé askan wi, yéen a ko taamu ba tax dañuy dem fépp foo xamante ne rek naam dara nga fa, ñu daal di leen koy jukkil. Moom kenn du ne guleet ndax dafa bokk ci Dakar Instant, Oustaz Maodo Faye bu 2STV bu Sud FM. Encore une fois mu ñëwaat nekkaat suñu gan ci entretien. Oustaz, maa ngi lay ziar, ma bàyyi la nga nuyoo ñi lay seetaan.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu mbokk yi nga xamee ne ñu ngi dugg ci surtout Dakar Instant bi, di leen sant ci ñëw gi ngeen ñëw ngir laaj ñu suñu xalaat ci lu bare bari ci ni réew mi di doxee. Bismillah.
Donc dañu ñëw ci li nga xamante ne oustaz, en tant que individu, en tant que citoyen, mais aussi en tant que journaliste, ndax li ñuy wax ni moo ñu ko dàq waaye itam moo ñu ko jàngal. Donc oustaz, ñu gis ne jamono gi li nga xamante ne moo jëm ci wàllum réew mi di état yëngu na. Naam, remaniement bi am na fi, gouvernement bi aussi coppite bu bari am na fi, waaye li gën a yéem askan wi, li nga xamante ne mën nañ jàpp ni mooy surprise bi, adhésion Idrissa Seck au pouvoir.
Di nuyu mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu. Xam nga doomu aadama dafay am constance ci ay waxam. Jamono yële ñu génn, am na benn audio bu ma defoon. Wax naa ne man samay wax bariwul loo xam ne lii damay ñëw poster benn vidéo.
Dëgg la.
Non, pas du tout. Mais yéen da ngeen di ñëw jël si sama ay wax, ma wax ca la nga xam ne moo di sama xalaat. Ci mbiri Idrissa Seck dafa am lu ma ci waxoon te moom laay waxaat ba tey.
Effectivement.
Dama waxoon ne ci politique lañ nekk. Waaw, bala ñoo tàmbali dara nañ xam ne ci politique la ñu nekk. Waaw, tudduguma diine de, mais ci politique la ñu nekk.
Ci Politique, purement politique.
Waaw, purement politique. Quand on est dans purement politique nag, nga xam ne li ñu nekk ni politique la. Kon li ñuy wax nañ ko wax ci politique. Su ñuy wax ci diine nag, ñu wax ci diine.
Wax ci diine.
Donte sax diine langaamane lambaale na lu baree bari. Alors Idrissa Seck, man pour man, logique politique bi nga xam ne def na ko pour dem ànd ji ak Macky Sall, man dafa nekk loo xam ne dama ko rafetlu. Pour ñetti point yu tax. Bu njëkk bi mooy am na xam-xam. Ñaareel bi mooy yàgg na ak Macky Sall. Donte itamit sax amoon nañ ay jafe-jafe yu demee noonu le, waxtaan nañu ba juboo, te la ñu waxtaane am na ci loo xam ne lii xaw ma ko, sama meneen moroom xamu ko. Pourquoi man du ma jéem a xool la nekk ca gannaaw la ñu wax, ba Idrissa Seck def lii nga xam ne moom la def? Muy benn. Beneen bi ci tegu nag, ñu bëree bëri dañ naan pourquoi mu waxoon lii ba pare waxaat Waaw, bu njëkk bi moom mooy ba muy wax HCCT la doon wax.
Waxaat lee.
Ñaareel bi tamit waxaat na ne fasuma yéenee def nangam. Mais xëy bu li ñu tuddee xëy bu Yàlla rek a ko xam, maanaam li xew ëllëg. Te bu fekkoonte ne tey dañu doon fab homme politique yépp ñu yëngu ci politique, ñu ne ko def wax waxeet, kon ñoom ñëpp nga fi jëlee.
Dëgg la.
Amu ci kenn ku ci mucc.
Ndax du lu bees.
Du te également ce n'est pas du tout une information, ndax loolu du lu bees. Moo tax ma ne la nous sommes en politique. Parce que dafa am benn abbé koo xam ne kii ci église bi la nekk. Dafa wax ne on meurt en politique, on meurt quand on sort de son ambiguïté. C'est-à-dire que nit ñi bu ñu demee ba découvrir la rek en politique, sa politique yàqu na. Moo tax général de Gaulle dafa waxoon ne booy def politique, ñu wax ci yow lu baax ak ñu wax ci yow lu bon ñoo yem. L'essentiel mooy nañu wax ci yow. Ndax boo demee ba waxatuñ ci yow rek, kon da ngay daal di nekk koo xam ne ki yow léegi da ngay fay. Léegi nag nit ñi li ñu bëgg mooy ne pourquoi waxoon na lii, léegi mu waxaat lee. Tey suñu dajale woon Sénégal gi yëpp 14 millions yi, waxuma ñëpp de, waaye 90 % yi boo leen seetloo ci seen biir kër wax nañ fa wax waxeet, wala ci sa xarit ak moroomam, wala jëkkër ak jabar, wala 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 wala. Moo tax boroom xam-xam yi di wax naan lenn li nga xam ne da nga koy wax, day fekk mu dëppoo ak coobare Yàlla. Su dëppoo ak coobare Yàlla mën naa bañ a nekk.
Dëgg la.
Mais kantaan ak acte politique bi nga xamee ne Idrissa Seck ku bëgg a defar réew mi, bëgg cee bokk, am ñu mu àndal jàppale Macky Sall. Acte bi quoi. Man loolu dama koy apprécier te dama koy rafetlu.
Alors da nga koy apprécier mais da nga koy rafetlu. Bi nga xamante ni Idi wuttu na son excellence, dañu xëy ñu bari ŋàññi ko, comme li nga wax, wax waxeet kenn du ne guleet, yàgg na ci mim réew, mais aussi mu yàgg ci wàllum politique, ndaxte li nga xamante ne def na ko ci wàllum politique ak connaissance bi nga xamante ne am na ko bari na lool. Est-ce que nekk looloo tax ki nga xamante ne mooy son excellence woolu ko?
Non, pas du tout, parce que xam nga Idrissa Seck après élection 2019 yi, kenn déggatu ko woon, comme ni nga ko waxee, kenn déggatu ko woon mu wax. Mais am na kilifa yu muy déglu aussi ci biir Sénégal. Là aussi il faut ñu reconnaître ko. Parce que am na ay kilifa, surtout du côté de Touba, yoo xam ni ay xaritam lañ te dañ koy digal te day def tamit. Beneen bi ci tegu tamit moom mooy ne Idrissa Seck nit la koo xam ne kii nelawul. Maanaam nelawul mooy ku yeewu la.
Ñaar itam, kenn ku nekk xam na ne nekkoon na fi premier ministre en 2004.
Effectivement.
Nekkoon na fi directeur campagne Ablaye Wade. Moom Ablaye Wade tey, gannaaw Yàlla, su faloo, Idrissa Seck moo tax mu falu.
Moo tax mu falu.
Parce que demoon na ba découragé. Mu ne ko léegi ñëwal ma jàppale la ba nga falu. Ba mu ko jàppalee ba mu falu, mu nekk premier ministre, ñu xeex ko. Boole kook tuuma yi nga xam ne dañ ko teg yépp. Dara amu ci. Ay protocole de Rebeuss ak mu ne leen ba jant bi fay. Lii ngeen di wax nii du ngeen ko gis. Mais comme nag amoon na ay noon ñu dugal ko fi lu nekk, lu Idrissa Seck lu nekk wax nañ ko. Mu muñ li muy muñ, dem toog këram. Ba noppi nag yore parti boo xam ne bi mooy parti réew mi. Ñam ñi newoon ci wetam, mu di continuer ak ñoom, di waxtaan ak ñoom. Dégguloo ko ci du def point de presse. Waxul ak benn taskatu xabaar. Te pourtant même Idrissa Seck bi mu noppee, taskatu xabaar yi am na ci ñoo xam ne dañ ko doon attaqué.
Si.
Mu génn nag léegi jël benn acte courageux. Parce que àddina bi moom, Sénégalais yi moom, ku leen di déglu doo def dara. Te làmmiñ bu waxul farata, mënatu laa wàññi dara. Ay saagaak kii li mu wax du dëgg ak saaga ci réseaux sociaux yi, loolu du dara. Problème bi mooy nit kiy wax. Man su ma nit doon contre tey, man Maodo Faye ji nii aw ma solo. Na seet li ma wax man. Mu wax ci wax ji. Te bàyyi sama personne man.
Mooy njëriñ.
Waaye da ngay, waaw, mooy njëriñ, mais da ngay dégg ku wax dara, ñu bàyyi fa wax ja di xas nit ki. Yow kay, yow bu fekkee am nga xam-xam.
Parce que nit ñi dañ ko doon xas tamit.
Waaw, mais dañ ko doon xas, mais ci naka lañ ko doon xas? Ci personne am lañ doon nekk de.
Si.
Mais waxuñu ci politique bi. Dañ doon xas Idrissa Seck naan waaw nangam, mais Idrissa Seck en tant que personne taxul ñuy wax, mais acte bi mu posé, booy wax da ngay wax ci politique. Ci politique lañ nekk. Man su ma waxoon tey dara, wax ci diine tey, wax benn ay alquran, wala ma wax benn affaire taarix wala sira, ma wax ca wax ja al islam loo xam ne lii xëy na am na ñoo xam ni d'accorduñ ci. Mais buñ may tontu, nañ ma tontu ci xam-xam. Waaye man buñ ma xas man. Parce que man aw ma amul njariñ. Idrissa Seck nag, buñ koy tontu, nañ ko tontu ci politique. Beneen bi ci tegu, dans l'histoire politique du pays, coalition yi fi am ci diggante Lamine Gueye laa wax de ak Mamadou Dia ba léegi. Ah, bu Idrissa Seck bi boo koy xool sax da nga naan du actualité. Parce que loolu c'est dans l'ordre normal des choses. Dem na ba mu yàgg, waxtaan na ak ay kilifa, waxtaan na ak président Macky Sall, am na apport, am na intelligence, am na xam-xam boobu nga apporter ci biir réew mi. Nañu xool intérêt boobu nga xam ne mën na ko apporter te bañ. Mais wax ji mu waxoon démb, lan la ñuy mën a wàññi? Yonent bi Yàlla defal na ko laa taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika xadan illa an yasha Allah. Ca suratul Kahfi, illa an yasha Allah. Donc par conséquent, je ne trouve pas d'anomalie wala ay incohérence ci li mu xam ne wax na ko. Nee na woon lii moom bu fi te attention, Idrissa Seck dafa ne su ma faloo. Mais faloogul, dañ bàyyi ba xam bu faloo.
Pas encore.
Waaw, pas encore.
Alors ci falu googu lay ñëw, pensez-vous que Macky Sall dina postuler wu pour une troisième mandat?
Je ne pense pas du tout. Du tout.
Pourquoi?
Ça, c'est mon point de vue. Je ne pense pas que Macky Sall va procéder à un troisième mandat ak yu demee noonu.
Donc mun nañ jàpp ne day séddee jox Idi.
Loolu moom wóor ma ba xam day jox Demba wala Samba. Waaye daal xam naa ne moom yaakaaruma ne Macky Sall dana def troisième mandat. Parce que dafa am luy jiitu ay waxam, waxuma sax ay wax waxee de, mais dafa am acte yu mu posé yoo xam ni boo xoolee ni mu waxee, da ngay xam ne fii mu toll nii, defe naa ne su paree mandat bi pare na ci.
Parce que waxu ci oui, waxu ci non, moom tontuwul tontu bu ci leer.
Waaw, mais cela ne signifie pas qu'il va le faire. Il n'a pas dit oui ni non.
Mais Sénégalais-
Mais c'est-à-dire que C'est-à-dire qu'il ne répond pas.
Il est neutre.
Mais parce que il a ses raisons de ne pas répondre. Léegi nag nit ñi nag dañu bëgg a dugal ci xelu nit ki. Léegi nag comme moom il a ses raisons de ne pas répondre. Mais laissons le temps avec le temps. Après on verra bien. Mais man, à mon avis, en ce qui me concerne moi, en tant que journaliste, je parle pas de l'islamologue, hein.
Effectivement.
En tant que journaliste, d'après les analyses politiques que j'ai faites, gëwuma ne Macky Sall dana def troisième mandat. Ça, c'est ma conviction, c'est tout.
Bu la neexee am nga ci plein droit, mais am nga yaakaar ci Idi?
Ci quoi?
Idi.
Am nga yaakaar ci Idi? Absolument.
D'accord.
Am naa yaakaar ci Idi sur le plan politique. Ak li nga xam ne mu acte yi muy posé. Parce que man Idrissa Seck am na ñett yoo xam ne neex na ma ci moom. Mooy lépp loo boo toogee ak moom, lépp looy mën a def ci àddina nga toog ak Idrissa Seck, bu waxtu julli jotee da lay bàyyi dem julli ji.
Macha Allah.
Loolu moom acte la bu ko ñëpp xamal.
Lu am solo.
Ñaareel itam, Idrissa Seck bari na ku ko tooñ te néew na lu mu wax ci daru jàmbur. Pour bon, je dis pas que du ko def, mais néew na.
Si.
Beneen ba ci tegu itam, Yàlla jox na ko xam-xam. Te xam na nu muy waxee. Te respecté na nit ñi. Nit ki nag boo ko xamul ee nga koy woowee. Mais ñi nga xam ne toog nañoo ak moom, waxtaan ak Idrissa Seck, jëflanteeg moom, xam nañ ban façon nit la. Sénégal nag boo noppee ñu jëw la. Soo waxee ñu ne baaxoo.
En plus moom du koy wax.
Non, bu waxee rek, la muy wax farata la ju tax muy wax.
Léegi nag nit ñi ñooy jël waxi Idrissa Seck, interpréter ko diversement. Et puis loolu c'est normal, ah, c'est normal que les gens C'est le Sénégal.
C'est le Sénégal.
Sénégal moom, voilà, c'est le Sénégal. Wax nga wax ji. Da ngay wax fii léegi benn wax léegi. Ñu ne hee, Maodo Faye waxati na. Jàpp ma, saaga ma ba ma tooy xëpp. Mais ki la saaga ci réseaux sociaux yi saagawu la. Parce que xamoo ko. Waaw, koo xamul bu la saaga.
Bu mu la metti.
Bu mu la lu lay méttee, dafa wax rek dem yoonam. Man daal, j'ai confiance en Idrissa Seck. Te yaakaar naa ne, mais attention, Idrissa Seck dafa xam état, c'est un homme d'état. Te bala ngeen cee xamoon dara tey, sunu borom subhanahu wa taala dimbali ko ba mu nekk ci bopp réew mi, ñu xam kon ban nit la. Mais comme àggagul foofu, nañ ko ñaanal Yàlla.
Nañ ci def tepp tepp. Li ñuy wax saa su ne, li ci kanam raw li bët. Gis ngeen ko tey, c'est un expert en tant que prêcheur, en tant que journaliste. Gis ngeen tey li nga xamante ne développé na ko. Li ñuy wax saa su ne, doomu aadama boo ci xamul mënoo cee wax lu bari. Naam dafa xam Idi, moo tax mu décortiquer lu am solo li. Mais dañu ñëw aussi ba tey ci li nga xamante ne moo jëm ci wàllum opposition bi. Ñu gis ne jamono gii nag opposition bi kenn ci nekk ñëpp moom lañ jox bopp, muy Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, ndaw yi jox nañ ko bopp, étudiants yi jox nañ ko bopp. Am nga yaakaar ci moom?
Ousmane Sonko, c'est quelqu'un que je connais bien et d'ailleurs c'est un ami. Xam naa ko, daf ma respecté. Ndax sëram lu bari ñu bari xamuñu woon loolu. Sëram jàngandoo nañ ci université Cheikh Anta Diop.
Macha Allah.
Macha Allah. Te aussi li nit ñi xam mooy Ousmane Sonko, man invité naa ko directement ñi ñu toog émission jano bi.
D'accord.
Ah, ma sopp ko lool. Bëgg ko lool, muy nit ku baax. Sonko. Ba noppi tamit jàng. Jàng ba noppi tamit, comme Idrissa Seck tamit, Sonko dafa jàng diine. Ba noppi tamit dañ koo yar. Man yaakaar naa ne su ko Yàlla dimbalee, mën na dem ba lim bëgg bu yàkkamtiwul.
Bu yàkkamtiwul.
Bu yàkkamtiwul, mën na dem ba lim bëgg Yàlla jox ko ko.
Su ma la déggee mooy mbir mi ñëwagul léegi.
Non, xam nga mbiru Yàlla moom, Yàlla rek ko xam ëllëg. Mais su yàkkamtiwul bi, sama waxin la rek.
Point de vue.
Point de vue rek la. Mais Yàlla mën na ko defal lu ne parce que man bokkuma ci journaliste yi nga xamee ne dañ naan, parce que man Sonko, je l'ai défendu à la rajo. Dafa toog fii bi mu amee problème ak Macky Sall. Mu dàq ko. Man ñi njëkk a toog ci rajo bi daal ne Yàlla dafa màndu. Ndax ñi ngi dàq Sonko ci inspection la mu doon wax. Yàlla yóbbu ko ni rek fa ñuy waxee nag far.
D'accord.
Fii laa ko toog ci rajo wax ko.
Wax ko.
Pour défendre cause Sonko. Mais nit ku baax la, mi ngi def politique. Am na public am. Ñi ngi leen di, ñi ngi koy jàppale. Man mënuma lu dul rafetlu acte yi nga xam ne moom lay posé.
Mais daal bu mu yàkkamti.
Mais bu mu yàkkamti ji moom mooy ëllëg Yàlla mën na ko ko jox comme mën na ko ko jox tey, mën na suba.
Effectivement.
Parce que moom jàngkat la, am na xam-xam na, am na courage politique. Normalement su ko Yàlla dimbalee, xëy na la mu bëgg mën na caa jot. Mais man Sonko, àddina du yàgg mukk. Ah, mooy xam may journaliste wala may presse wala dara, ba ak kaddu gu safaanoo jóge ci man dem ci moom. Pourquoi? Pour ay plusieurs raisons. Jàmm lañ seqante. Voyagé naa fi, ñu daje aéroport, ñu kaf kaf waxtaan. Maodo, gëj naa laa gis, nangam, ana Baye Omar Gueye, waxtaan. Donc suñu moom suñu partenaire la ci rajo.
Affinité boobu ngay garder.
Waaw, affinité boobu ak relation boobu ñu am. Mu jël téléphone am woo ma. Ma jëloon sama téléphone woo ko, ñuy waxtaan. Yooyu dama koy préserver. Àddina jaralu ma yàq sama diggante et dama koy ñaanal Yàlla aussi.
Macha Allah.
Yàlla dimbali ko.
Macha Allah, am na solo. Ba tey yéen mbokk internet bu ngeen ñu def see entretien chaque jour nii lay demee. Nee naa ko dafa doon émission boo xamante ne dañ ci faral di taamu di ci waxtaanee njëriñ, ndaxte li nga xamante ne dañ ko ciy waxtaan, dañu bëgg nopp boo xamante ne da koy dégg, mu doon ay nopp yu set, waaye itam mu doon ay nopp yu sell.
Dakar Instant rek yaa ma gën a xam.
Man xaw ma ci kaw lañ jugee, man dama jéggi saay rek gis leen ba pare, foo tourné Dakar Instant ngay gis. Mais loolu ëpp na Dakar Instant ca kaw ca kanam rek.
Waaw, ah, Dakar Instant daal gis naa seen caméra bi ni ma timii nii, xam naa ne bëri na doole trop ba mënuma xool bu baax, damay pis pis di pàcc pàccal nii.
Waaw, Dakar Instant maa ngi leen dama leen di suivre si page, seen page YouTube daal.
Waa Dakar Instant moom, boo xoolee ñoom seen tur rek day wane lool, ndax chaque instant c'est le bonheur.
Monsieur le maire, loo wax ci Dakar Instant?
Waaw, c'est une première, mais ni ma gisee Dakar Instant dafay prouver ne ko Dakar Instant ci kanam la jëm, incha Allah.
Gars yi ñu ngi koy suivre Dakar Instant. Lan leen laay wax na gars yi dem abonné. Loolu bëgg si actualité, ñëw leen si Dakar Instant.
Sa liggéey rafet na trop, macha Allah.
Mbacke, loo wax ci waa Dakar Instant?
Waaw, Dakar Instant nag moom, ñoom dañoo xew, ndax bañ naa ko chaque jour bu ma xëy, bu ma yeewoo, information yi may soxla yëpp ñoo ma koy jox, muy dugg ci YouTube bi di ko xool rek.
Looy wax ci Dakar Instant?
Mais jàmm.
Looy wax ci Dakar Instant?
Waaye Dakar Instant na fi nekkal Baye Fall yi, na fi nekkal Baye Fall yi, dañu war a siiw comme ñëpp.
Loo wax ci Dakar Instant?
Dakar Instant yéen a ngi instantané.
Boo yeewoo.
Moom laay seetaan.
Boo tëddee.
Moom laay seetaan.
Booy sinap.
Moom laay sinap.
Instagram.
Moom.
Twitter. Imo. Dakar Instant.
Dakar Instant à tout instant, Maanaam ñu ngi koy baaxal ba mu baax. Astuce.
Dakar Instant di leen bëggee rek.
Instant Dakar.
Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube afin d'être les premiers au courant des tout dernières nouveautés en vidéo.
Page Facebook Dakar Instant, téléphone, +221 77 561 55 46 77 506 85 74 78 123 86 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.